Ñëw teew ak ñun, bokk ak ñun jotaay bi.
Jaajëf. Ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Fi ñu koy doore moom mooy feebarub Imam Ndao mi nga xamante ni jamono ji ñu ngi koy defal li nga xamante ni moom moo di collecte de fonds ngir mën ko jàppale mu faju, ndax ku ñu yitteel la, ku ñu soxla li ci askan bi. Donc Karim, yow yaakaar naa ni am nga loo xam ci feebar bi, ndax ñu ngi dégg sax ni seeti woon nga ko.
Waaw.
Mën nga ñu ñëwal ci feebar bi, imam ci ban état la nekk jamono bi?
Waaw, man moom vraiment tey dem naa seeti imam bi quoi, mais si état bu critique la nekk. Vraiment, il est très très malade, il est gravement malade. Loolu daal moom mën naa ko si wax quoi. Et que man moom ku ma xam-xam ni imam sama papa la quoi, man imam sama waajur la man.
Yàgg nga koy xeexal moom.
Man non, du c'est-à-dire man am na nit ñi li ñu comprendre mooy en réalité ñun diine moo ñu ñor quoi. Te lu ñuy def ñun diine mooy suñu priorité. Sérieusement, te lu sincère la quoi, nekkul ay waxu télé wala rajo quoi. Mais d'habitude ñun Sénégal ñun du dañu jiitalu Yàlla quoi si affaire yi. Mais ñun suñu combat loolu suñu combat la pour gars yi jiital Yàlla, après lépp luy ñëw topp ci ginnaaw loolu. Ñun loolu suñu xeex la ñun.
Mais est-ce que lu tax nit ñi yaakaar ne république islamique ngeen fi bëgg a teg?
Mais république islamique amul sax, état islamique moo am. Mais bu fekkee ni yonent Yàlla Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam état islamique la doxal, ñun état lépp lu yonante bi bëggoon ñun loolu lañ bëgg. Waaw, man su ma amoon baguette magique tey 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 suba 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 su ñu xëyee suba république bi dañ koy effacer ba mu set, Sénégal charia moo fi daw. Imam Ndao nag sama waajur la quoi, mais man dama koy xoolee Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man moom laa koy xoolee wallahi lazim. Dama gëm ni imam Alioune Badara Ndao dafa bokk ci ñi doon Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lu ma gëm la man. Parce que musuma gis ku mel ni imam Ndao ci sell ak ragal Yàlla ak possibilité yi mu am yëpp. Fii ñi fi nekk ñëpp di wax nga leen di gis ñu nekk ay ñoo xam peut-être ñi ngi dund sunna wala dund ñu sunna wala nekk ay kilifa diine nekk ci këru diine yi, ñoom ñëpp am na ay lëkkaloog état, am na ay subvention, ñoom nañ ay passeport diplomatique, bu dul état naar yaa ngi leen di jox xaalis. Imam Alioune Badara Ndao un franc naar joxu ko ko, àndul ak benn lobby, day bay di dundee. Fu nekk la nit di jóge bëgg ko jox dara, day xool saytu li nga koy jox fan la jóge, day jàngale Alxuraan di bay di dundee, li ñu koy fay ci Alxuraan bi loolu lay dundee njabootam. Nekk koo xam ni nekk nag imam bu comprendre quoi en réalité géopolitiquement àdduna bi damuy doxee, ba pare di prôné nag li nga xam yoon Yàlla Muhammad moom la daan prôné. Discours yoon Yàlla Muhammad dindiwu ci virgule, bokk ni sax ma bëgg ko man. Te man wax dëgg Yàlla man yonent bi rek laa bëgg. Imam bi yonent bi laa koy xoolee, bu loolu du ma ko sax xool. Man jàpp naa ne instant yonent bi moo nekk fenn, man loolu laa gëm, parce que yonent bi moo ko wax mu ne ci gën ci yéen moo ñu jàng Alxuraan ba noppi di ko jàngale. Léegi nag ki jàngale Alxuraan moom mooy jëmmi Alxuraan. Yonent bi nekkatu fi, imaam yi ñoo fi nekk. Imaam bu ñu deewee imaam la ñuy woo mu ñuy jullee. Ñun bu ñu juddoo imaam yi ñoo ñuy
Mais lan moo waral ngeen ne bëggoo leen état dugal ci loxoom te sonn na fi ñu toll nii?
Waaw, bëgguñu état dugg si loxoom parce que sérieusement bu ñu waxantee dëgg rek imaam la lu ko dal état moo ko yóbbee.
Comment?
Parce qu'il était imam bi muy dugg si kaso bi frère, il était pas malade.
Bi muy génn dafa feebar, dafa génn wala feebar wala?
Dafa gënaale feebar. Imam bi bi nekk si kaso bi sax def nañu ay émission. Gis nga gaan bi nekk te RFM ki def émission matinale yi noonu, ci laa ko jéppee ba tey.
Babacar Fall. Ah bon?
Waaw, gaan boobu mënu ma ko digérer. Imam Ndao moo tax mënu ma ko digérer, parce que imam bi mu nekk si kaso bi ñun man tout le temps dama si nekkoon quoi, ñu dafay activité. Bi imam bi nekkee si kaso bi, bon man frère am bu ñuy wax Ablaye Ndaw dañu def tour média yi quoi, frère am doon def tour média yi. Parce que ñun après dañu imam bi fi ñu expliqué, man dama def visite seeti imam bi, imam bi expliqué ñu ay genre projection boo xam dañ ko koy teg ci yaram bi, affaire bi di ko gaañ te ay da ko sonal quoi. Léegi lampe yi da koy lakk ba pare dafa mel dafa am lu ñuy pomper ci cellule bi mu nekkoon.
Ci cellule bi mu nekkoon.
Dafa mel dafa am lu ñuy pomper ci cellule bi quoi. Ba weñ yi sax dañuy dee, da leen di dajale nii parce que lem ko ñëw, bu ñu ñëwee mu jox ko frère ni nga xoolal weñ yi ni ñuy dee ci cellule bi, affaire da koy sonal. Imam bi wax ko frère bi, ñun après frère bi dem si émission Babacar Fall moom mu invité ko. Waaw, comme ñoom xam nga leen rek sont des prostituées, ngeen baal ma. Mu toog ci frère bi ñëw di expliquer loolu, mu naan kon ci émission bi non imam bi nee nañ état bi rafet, nee nañ imam bi wérul, day jékki-jékki xel bi dem muy waxtu day déliré naan dafa gis ay jinne di bëgg def imam bi dof quoi, pour juste faire plaisir à l'état du Sénégal, pour juste faire plaisir à Macky Sall. Te ñëpp xam nañ imam Alioune Badara Ndao. Man bi may taxaw naan imam bi deful dara, imam bi kenn du terroriste, gars yi dañoo wax Karim dafa dof rek, c'est une grande gueule quoi. Ba fekk na ñun on a fait des recherches, suñu investigation bopp, passe jël suñu xaalis, jël ay Jakarta dem au fond fin de Kaolack lijjanti imam bi kan moo ko jàpp, lan lañ ko jàppee.
Dox laajte, def ay enquête, toog ci un mois, man ma def si ay enquête man kese. Dama doon am problème mu passe sax pour dem.